Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
Xarnu bi baatin baraw na saayiram, day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi. Yàlla nga ko dolli ay murid te Yàlla raw pexe marid.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, noo ngi leen di ziyaara, ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba mbooleem li mu naan liggéey borom Tuubaa mu àggale ko, lañu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem kuy topp jotaay bi, waaye rawatina sëñ Mor Dieng nga xam ne mooy seetu liggéey bi. Mbokk yi, dellusiwaat nañ sunu jotaay bi. Xam ngeen ni jotaay bi démb ñu ngi doon leeral nga ne li nga xam ni borom bi subxanahu wa taala def na ko ci alquran ak wàcc goo xam ne alquran wàcc na ko ci biir weeru tedd wii di weeru shahru ramadan al mubarak. Kon tey rek dañuy ñëw leeral ci alquran kéemtaan gi mu doon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Borom bi subxanahu wa taala, mbokk yi, yonent bu mu mës a yónni rek jox na la muxjiza, maanaam mbir moo xam ni mooy wane li ngay wax dëgg la. Bi maanaam bi mu yónnee yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, yónni ko ci Firawna ak nitam, ñu nekkoon nit ñoo xam ne ñoo fokkoon ak njabar lool, daan jël ay buum di ko jat di sànni muy doon ay jaan, daan defi yombale yooyu. Keroog bi nga xamante ni suñ boroom mi ngi yónni yonent Yàlla Muusa ci Firawna ngir mu woo ko ci diine, da ko joxoon ay kéemtaan. Kéemtaan yi mooy yat wam yoroon la ko soppi loon mu doon jaan. Ginnaaw bi nga xamante ni Firawna dajale na mbooloo ma, jàpp ni Muusa day ñabar, ñu sànni seeni buum, Muusa sànni yat bam yoroon mu doon jaanu dëgg, lekk mbooleem seen jaan yanu tegoon, nga xam ne ay tappale ko laloon. Nga xam ni loolu defi la bu doon wane ni li muy wax dëgg la. Ni ko noonu suñu borom bi mu yabalee ku mel ni yonent Yàlla Isa ibn Mariama, fekkoon na nasaraan si dañoo xarañoon lool ci wàllu médecine, daan faj xeetu jàngoro yi ci teeg yu mel noonu. Suñ boroom nag jox yonent Yàlla Isa ibn Mariama mu daan raay gumba mu xool, muy raañ lafañ mu dox, yu mel noonu. Nga xam ni bu mu ñëwee dafa wane loo xam ni àgguñu fa, xataa demoon na sax ba daan dekkal ay néew, dem na sax maanaam ba tabax picc ci loxoom ëf ko mu naaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk yi, bi mu ñëw, bi ñu feeñ jamono, dafa fekkoon arab yi doonoon ñoo xam ne ay ummi yoon lañ, ay illettré, maanaam ñoo xam ni amuñu woon bind wala xamuñu woon bind, ñu néew fa jàngoon mënoon bind, waaye nag ñu nekkoon ñu fonk way. Nga xam ne nag way lañ daan nguurantoo, nga xam ne daa daan fekk ku suufee ñu way ko ba yëkkati ko, waaye daa daan fekk ko yëkkati ko ñu way ko ba daaneel ko. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, suñu borom jox ko alxuraan, nga xam ni doon ay way, waaye mbir la moo xam ni képp ku ko dégg rek dina am lu mu def ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee indi alxuraan, mu doon muxjiza, mu doon kemtaanam, muy wax joo xam ne ni daal wax ju yéeme la, joo xam ni nit ñi dañ dem ba xam ni lii moom mënta bàyyeeko ci doomu aadama. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ni illettré la woon, mënu woon a biir liir, ba buñ ko bindalee turam sax du ko mën a liir. Waaye nag suñu boroom yenkewal ko alquran, indil ko alquran, muy jaar Seydina Jibril, mu koy indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ko daan jàng, daan ko jàngal saxaaba yi. Bu wàccee mu woo ay saaba ñu bind ko ci ay deru gëléem yi wow ak yu mel noonu. Noonu sax daan àgg ci di saaga alquran ji, di saaga ki ñu ko wàcc ci moom, di wax naan lii kum mën a tax a gëm. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, bu musaana dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng alxuraan, dañuy làqatu di ko déglu, ndax dootuñu am sago. Ba ay yoon yoon daanañ làqatu di ko déglu, ba dem nañ ba jëmmi jamono ñu woote ñoom kilifa yooyu di wax naan Ñun ñii de ñu ngi tere ñu déglu Muhammad, ñun ñu koy déglu. Mu ngi ko dee déglu nag, bu yàggee rek nit ñi dootuñu sax gëm. Waaye nag teewul fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngee dootuñ am sago, ba foofu dañuy làqu rek di ko déglu. Ñu koy tuumal alxuraan di wax naan haza asatir awwalin, lii daal waxi maam mi njëkk yi la woon ak yu mel noonu. Waaye nag suñu borom mel ni daf leen def benn défi, dafa wax ni qul la in ijtama insu wal jinn ala an yaatu misli hadha al quran la yatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'di zahra. Borom subhaanahu wa taala wax ni bu fekkonte nit ñi ak jinne yi ñoo booloo di indi lu mel ni alquran, nee duñ mën a indi lu mel ni alquran, donte ñenn ci ñenn dañuy jëmbalante, du tax ñu mën a indi lu mel ni alquran. Ñu wax ni lii daal du waxu dara, lii daal wax la ju oyof joo xam ni daal warta tax a gëm kenn. Suñ borom wax tëkku leen ni leen su fekkente ni da ngeen a jàpp ni alquran doonut lu am solo, wax bu fekkee da ngeen wax dëgg la, indi leen benn aaya ñu ko dajaloo mënuñu ko, wala fukki saar leen suñ borom wax. Bu ngeen ko mënul, suñ borom ni indi leen benn saar, bu ngeen ko mënul indi leen bàyyi benn aaya, bu ngeen ko mënul suñ borom ni bu ngeen ko mënul nag na ngeen ragal, na ngeen wattandiku sawara si nga xamante ni man Yàlla waajal naa ko, te sawara sa nag nit ñi ak xeer yi ñoom ñooy ñi ko xam ne ñoo koy xam. Am yaquluuna iftara qul fattu bi surati mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum saadixuun. Kon suñu boroom tëkku na leen ci def leen defi, di leen wax ni leen bu ngeen weddee ni alxuraan daal ni bàyyeekuwul ci Yàlla, waxi nit la, góorgóorlu leen ngeen fexe ba indi benn aaya, waaye daal lott nañ ci. Mu mel ni kon mbokk yi, alxuraan mu'jizatu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam la, waaye nag jikkoom la woon. Dañu laaj suñu yaay Aïcha ni ko lan mooy jikkooy yonent Yàlla Muhammad, mu ni kaana xuluxul quraan, jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon alxuraan. Alxuraan gi mbokk mi moo yëkkati képp ku mës a yëkkati ko. Moo tax sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di wax naan zakkaul aqli qaari alquran, sama ñaw xel mooy jàng alquran. Yonent bi sëriñ bi Xaadimul Maxtaar nee na man xara alqurana minal aza amina, ku yëpp ku jàng alquran ci ak maanaam ay lor, jamono ak lor, sëriñ bi nee na am nga kóolute, am nga kaaraange. Dellu wax ni man yatlul kitaaba fi zaman amana mina durri aadi wal fitan. Képp koo xam ni jàng nga alxuraan ci jamono, nee na di nga am kóolute ci ay lor ak i pexe ak i fitna yi ak i fitna. Lu mel ni jamono bi ñu toll ak mbir yi xew, sëriñ bi nii kon kuy jàng alxuraan suñ borom mën na la saa musal. Kon lii mbokk yi garanti la bu wane ni suñ borom dafa garanti alxuraan, garanti si mu ko wàccee ci moom, garanti si ñu koy jàng. Moo tax suñ borom waxoon ni inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun, ñun de ñu wàcc alxuraan, waaye ñun Yàlla ñun ñoo koy sàmm. Kon nag dina jafe nit mën koo gàkkal wala ñu tuumaal nit daara ñi wala yu mel noonu yëpp. Suñ borom moo garanti ni alxuraan moom mooy nga xam ni moo ko garanti. Alxuraan moom mbokk mi mi ngi wàcc si weeru tedd wi di weeru bi maanaa koor, muy weer woo xam ni Seydina Jibril daana ci dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari yoon, daan nafaranteeg moom alxuraan ba at mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la mujjee, moom la mujjee mujj ci àdduna. Kon alxuraan mbokk yi noonu la toll. Kon ñu wàcce fi jotaay bi ñëw, ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex, jox ñu ngërëmu borom Tuubaa, xiirtal ñu ci ñuy jàng alxuraan, barke borom Tuubaa.
Xamoon ak Jaxfara doomi yaa te ñañ ko far koren di jëngi yaa na mutasir te mutawakkil baayam mësee bu ko gis rey ka doomi gaayam kenn mustayin nañ rey Abdul Xaayiri ak Muntaqa ak Mustayin ak Nazir.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.